Nee naa la rupture bi ñuy def nii, niveau nawetaan la bu ñu koy comparer.
Waaw, mais xam nga tey boo nee.
Na nawetaan nag exemple la.
Waaw, moom laa xam nga tey.
Exemple la.
Tey Tey waaw, moom laa xam nga tey boo nee niveau nawetaan, ku xam réew xam ne responsabilité bu mag la laaj, te xam nañ ne peut-être nawetaan mooy boo ko méngalee ak Ligue des champions, nawetaan mooy yëfu xale yi, yëfu amateurs yi, foo bi ak yooyu.
bëgguma sama mbokk nawetaan yi.
Yow da nga jàpp ñi ne fii tey mënuñu, dañ ñuy nax.
Mais nee naa leen ci ay plateau, mat na peut-être ay 6-8 mois, que ñun ay stagiaires lañu yor ak ay apprentis wala ay coxeurs, di ñaanal apprenti, coxeur.
Mais lu tax nga jàpp ne c'est des apprentis, c'est des stagiaires?
Di ñooñu ñëpp nag ma leen di ñaanal ñu dem ba nekk ay chef d'entreprise.
Waaw, mais d'abord lu tax nga jàpp ne ñoom ay stagiaires?
Donc exemple Donc ay exemple lay joxe noonu rek pour que mu leer ci bopp askan wi. Mais ñooñu ñëpp, muy coxeur bi, di apprenti bi, di stagiaire bi, dama leen di ñaanal ñoom ñëpp seen métier bënn ba vraiment li ñu bëgg ñu am ko. Exemple lay joxe. Li tax ñu nekk ay stagiaire mooy nan nga mën a ñëwee ci communication gouvernementale, yor sa làmmiñ di wax le pays est en ruine, au niveau des déficits, on est au quatrième ou au cinquième sous-sol.
Quatrième sous-sol.
Te déficit yi, bu ñu ko xoolee, le gouvernement précédent mi ngi ko bàyyi woon ci 4,6 ou 7 %. Ñoom ñu ñëw yóbbu ko 11 % avec 1500 milliards. Kon déficit bi ñuy wax, ñoom Pastef la, ñoo fi indi déficit bi. Donc ba pare nekk di communiquer tous les jours. FMI ba ñu bañ doon bañ, n'est-ce pas que FMI jéeg ñoom ci moom la, ñoom la ñuy sukkandiku pour valider seen ay kàddu, n'est-ce pas? Kon bu dee doo apprenti, doo stagiaire, wala boog ñàkk koo xam-xam totalement, di nga xam ne ces partenaires là, yàgg-yàgg di ngeen toog, yàgg-yàgg di ngeen liggéey. Kon ñooñu am na loo xam ne si waxoo leen ko mën a wax tey jii ci parce ci ñooñu la ñuy sukkandiku. Donc amateurisme bi depuis ñu nekk opposant la. Bu doon ay vrai professionnels lañu, ils étaient aguerris, ils étaient vraiment rigoureux ci lu ñuy dox, am na kàddu yoo xam ni duñu ko wax. France, kan moo ni na France teggi wóomam ci suñu ndodd? 400 ans ou xaw ma ñaata siècle de souffrance, wax a wax a wax ba yeggal. Bassirou Diomaye Faye, donc Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko. Kon jàpp nañu Sonko moo demoon Paris, dellu siwaat, ñëw nañu dañuy gën a dëgëral, waxul yeesal, waxul xoolaat, gën a dëgëral suñu ànd ak France. Kooku kuy professionnel dëgg, xam li ngay wax lan la, aguerri, loolu doo ko woon France, doo ko woon wax France yeewu suba naan ñu dañuy gën a.
Waaw, mais la décision forte aussi bu mu jëloon mooy pour jëlee fi les bases militaires françaises.
Les bases militaires françaises, très bien.
Mais loolu quand même c'est une décision forte quand même à saluer même.
Ñun, décision forte, décision intelligente daf ñu koy gënal. Décision forte, démb lan moo xewoon Sandaga, lakk ga ak xewoon Sandaga.
Mooy cantine Mortala.
Ñu koy masawu coono, di ñaan Yàlla mu jàppalewaat ko bàyyi activité yépp mun a suqali ko bu baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi ci doon am teranga, nga mën a amaat googu teranga. Mais wax nañ ko ci plateau télé ni armée française dem très bien. Fii képp ku fiy wax que France dox ñu dox, Damel Meïssa Fall moo jiitu ci schéma boobu. Dans le même temps, dañoo yàgg a wax ni Sénégal duñ ko tëj, dañuy coopérer ak yeneen i réew. Mais toog nañ ci plateau yi wax ko kon nii li fi armée française doon def, bu ñu ko fi jëlee, na gouvernement jël bépp xeetu matuwaay ba armée sénégalaise mën koo defal askanu Sénégal, bu dee ci soutien la logistique, bu dee ci kaaraange gi, parce que loolu moo jiitu nag armée, loolu la. Donc armée française bi mu fi nekkee, ñëpp d'accord nañ ni bu lakk mësaana am, dañ daan teel a ñëw, teel a taxaw. Bu ñu comparé li xew keroog Sandaga, nit ñaa ngi koy wax, bu doon armée française moo fi ne, mbir mi du woon demee nii. Donc une décision forte, décision intelligente daf koy gëm.
Kon da nga jàpp ne Jël décision
Mbir mi du doole. Mbir mi du doole, mbir mi xam-xam la.
Kon yow da nga jàpp ne la fekk ñu jël décision bu mel noonu, décision boobu noonu bu jarul woon ñu koy jël quoi, ça ne tient pas la route.
Ak ñu ko mën a jël, Li ñuy wax mooy.
Et yow da ngay militer que armée française dafa waroon des.
Bu ñu defee lu mel noonu. Xam nga nag, ñun dañu am suñu liberté de ton, am suñu liberté de parole, di wax li nga xam ne moom la ñu gëm. Nekk ci espace public sénégalais bi depuis 2007, kenn mënuñoo vaar. Suñ ñu woon c'est une mauvaise décision, suñ ko gëmoon ni ma leen traité léegi de nawetaan, stagiaire, coxeur ak leneen ak leneen, dama naan c'est une mauvaise décision. Nit mësul dégg ma wax ko. Dama ni jël nañu ko, mën nañu jël bépp xeetu matuwaay ba beneen armée bu mu taxaw ci réewu Sénégal, bu mu doon turc, bu mu doon russe, mais lépp lu armée française doon def na ko suñu armée nationale mëtale.
Accompagnement bu ci war.
Ba ca wax, c'est tout. Donc décision forte dëgg-dëgg ak ay régime fort soxlawuñu ko, ay régime intelligent, subtil, délicat dans la démarche et efficace dans le résultat. Loolu lañ soxla.
Tey yow boo amoon proposition boo xamante ne da nga koy defal tey état du Sénégal, muy proposition boo xamante ne pour jëmale réew mi kanam la, même dàkkuñu sax ba nga dem war a liggéey ak ñoom, tey proposition yooyu noonu lu muy doon?
Mais benn bu njëkk bi, parce que ñun li ñuy dund yépp mën naa ni conséquence la. Conséquence ndeyu bi gi li ñuy bëgg a rey bi ñu juddoo ba léegi mooy guerre, corruption. Corruption bu ñu tàqaliwul, tàqaliwokul ak moom, amul fenn lenn loo xam ne réewu Sénégal mën na ko réaliser muy un saut décisif.
Mais ñoom tey loolu mooy seen priorité.
Wàllu corruption
Ñoom tey ci loolu la ñu ne mooy seen priorité. Moo tax gis nga ñaata nit la ñuy jàpp di leen yóbbu prison actuellement.
Xam nga
Parce que ñoom loolu la ñu jàpp mooy seen priorité. Kon ñu ngi ci. Donc defal beneen proposition, parce que boobu mu ngi fi d'abord.
xam nga moo Xam nga moo tax ma ne la diggante nawetaan ak Ligue des champions. Bu ñu nee nawetaan, Ligue des champions, mooy loolu. Parce que corruption bi du corruption financière ak administrative. Corruption dafa nekk religieuse, nekk intellectuelle, nekk morale. Donc la corruption est totale dans le pays. Et pour que ñu génn ci, il faut une lutte brutale et frontale. Amul xaar-xaaral, amul raay-raayal.
Comment?
Dañuy ñëw dal ci kaw système kooku. Du ma leen ko proposer. Ñoom dañu am 4000 cadres. 4000 cadres.
Waaw, mais
ba pare mbubboo corruption. Donc war nañu mën a am xam-xam bi. Ñun benn proposition mën naan lañ teggum ci table bi. Mooy que ne suñuy policier nañ leen équiper ak ay GoPro ba nga xam ni lépp lu ñuy jëflante ak askan wi ñu mën a am ay firnde, am film bi. Kooku juin 2024 laa ko wax ci benn plateau. Donc ñoom ñu ngi koy doxee fi ñu toll nii. Est-ce que da nga mës léegi ñoom ñu wax ko? Mësuñu ko wax. Est-ce que 2000 avant août 2024 mës nañoo dégg premier ministre président Ousmane Sonko tudd corruption policier yi ci tali bi? Mësu ko tudd avant août 2024. Damel Meïssa Fall 2013 la toog ci télé, émission Grande Écoute, ne askan wi filmer leen, enregistrer leen policiers yi ci réew mi. Kon man bañ ci nekkee ci wàllu corruption ni ñu ko xóotalee, comparaison bi mënta yem. Wax nañ ko waa Pastef, parce que seen ay militants ak seen ay responsables ak ay yeneen i nit ak ay journalistes comme yow nii dañuy ñëw ni ñu wax ngeen mën a ànd ak Pastef liggéey. Mais ñun nee nañu rejeté wuñ ànd ak liggéey Pastef. Dossier yépp, portefeuille yépp mën nañ ko bàyyil Pastef. Mais la lutte contre la corruption et l'enrichissement illicite dans le pays, total, brutal, frontal, kooku dañ koy dénk suñu naataange réew, ñu liggéey liggéey bi.
Mais nag je pense que Damel May.
Mais xam nga lan la benn, nga baal ma, ma baal, nga baal ma.
Mais li ngay wax ni Damel May.
Nga baal ma, nga baal ma, ma yeggale. Dafa am benn responsable Pastef. Dafa am benn responsable Pastef. Daf ñu soññ. Léegi soññuñu ci wàllu woowu ni wax ngeen mën a ànd ak Pastef liggéey. Ñu ni ko mais lan ngeen ñu dénk? Mu ni ñu lan ngeen bëgg ñu dénk leen? Ñu ni ko déedéet, wax leen lan ngeen ñuy dénk. Mu insisté. Ñu ne ko ñun corruption bi ñu leen di wax bis bu nekk télé bi, rajo bi, moom lañ bëgg. Ñun déedéet, kooku buñ leen ko dénkee Pastef toj, parce que fépp foo dem fekk fu ñu dëng. Te kon ci biir Pastef ci boppam am na fa nit ñu dëng, donc loolu mënuñ leen koo dénk. Ñun loolu rek lañ leen laaj pour ñu am liggéey.
Mais xam nga tamit boo waxee te waxoo tur aussi day nduroog benn affirmation gratuite. Xëy na tam tudd tur aussi mën na nekk tooñ. Peut-être moom mu lay dégg dina xam li nga. Mais xam nga tey man fi ma bëggoon ñu accès mooy li nga wax ne moom ngay woote la rupture totale.
Maanaam anti système, ñu xeex ak système bi. Tey bu nekkee loolu rek, man jàpp naa ne war nga mën a liggéey ak Pastef, parce que ñoom, c'est leur idéologie aussi, hein, quoi qu'on puisse dire, loolu mooy seen idéologie.
Xam nga, bu dee idéologie ak pratique bokkuñu. Communiste yi, seen idéologie, boo ko liiree ci livre, lan moo ko gën? Ba fi may wax ak yow nii, boo liiroon idéologie communiste yi, c'est extraordinaire. Pourquoi communisme ndërmeelu ci àddina bi yépp? Pourquoi communisme ndërmeelu fépp ci àddina bi? Parce que diggante wax ji ak pratique bi dadul bokk, dadul bokk. Sénégalais yi tey jii, koo ci wax dina la tuddal borom bi, tuddal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee chrétien bi mu tuddal la Jésus-Christ, bu dee kenn mu tuddal leneen, ba pare tuddal la wasilaam. Mais ñaata nit nga jëflanteel fii ci réew mi te lekkuñ sa xaalis, te nga seq ñoom xaalis, tudd Yàlla, tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd wasila, te ñu ngi lekk xaalisu ñi ñuy àndal bis bu nekk? Kon wax ji du ay wax, ay jëf la, ay jëf la. Donc Pastef dañ leen a bëgg a gis ci terrain wu jëf bi, te na ma ko waxee woon, du ma ci jukk. Kii digle càngaay, da ngay njëkk njëkk ci sa bopp. Kii digle transparence, yow ci sa bopp da ngay leer naññ. Na mu tooge woon moom Ousmane Sonko, taxaw ni musuma jël lennuy réew mi, jamono jooju amuloon benn exigence, mën naa ni sax nii at exigence, si je puis dire, politique wala morale wala dara. Mais tey jii boo demee ba dugal ci boppu Sénégalais yi transparence, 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 ba yow fi ñu toll nii ci émission bi foofu ngay insister ci war nañu mën a ànd liggéey bi ak Pastef idéologie. Kon moom dafa war a mën a ñëw publier sa déclaration de patrimoine, Sénégal yépp xam li ngay waxe, doxe ko, li ngay waxe jëfe ko, li ngay waxe taxawe ko. Wax loo xam, seede loo fekkee, digeloo naax. C'est très important.
Mais xam naa ne li nga wax ni tey, su dee ànduloo ak ñoom.